Rakki baay jàpp sa baay daqaar ko daqaar yu baax yoo xam benn nit mënoo ko def doom benn Sénégal doom. Ah, bisimilah, ndax Sénégal doon na ko nit ñi bàyyi. Ah, Sénégal neexu def doom de na laaj dogal bi mu bëggee bombardé Dakar moo xam ne Sénégal benn dëkk. Ah, Sénégal moo tax mag ñi ne suuf si loo xam ne mag ñi dañ ko lawaataale. Dogal tiim na Dakar, mënul gis Dakar. Ah, loolu la ko tax a bàyyi nga xam ne dugal xaju ci ñun. Bu doon taayir taayir rek ba dina am dugal xaju ci ko, waaye mag ñi yëngal li ñu yëngal rek jàpp seen jàpp. Sénégal benn saay saay loo nekk nekk jaaroot daaw da yaa ngi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di dellusiwaat tey ci point bu am solo, wala boog bu ëpp solo sax, ci mbirum Abdul Hamid Sarr. Lu ñuy gën a dem rek, amaana tur yi sax day gën a wàññeeku, ndax Hamid gi dafay am ay mbir yu tedd ak sant sante yu bare bari yu ci aju. Amaana luy gën a xóotal dana dem ba Abdou ak Sarr rek lañuy boole, ndax mbir yi dafa mel ne nu muy gën a yéeg rek di gën a grave. Tey nag ñi ngi ci point bu am solo, te mooy lu jëm ci wàllu saaga, ŋàññi ab jullit. Lan mooy àtteem ci diine, ak itam fan la mën a daganee ci àddina? Dañuy tàmbalee nag ci xamle saaga wala ŋàññi loola ci arab wala ci diine lislaam, baat yi ci fiq ak ci xadiisu yonent bi nan lañ ko tuddee. Ndax saaga moom baatu wolof la, ŋàññi baatu wolof la. Léegi loolu ci tur wi ci boppam lan la? Ñu xam tur woowu lan lañ ci doon jublu ca arab buñ ko daan wax, ci lan la jëm, ak ñun buñ koy wax ñun yan baat lañuy utiliser pour di ko tuddee, ak itam ñun bu ñu waxee loolu ci lan la jëm. Par exemple ñun bu ñu waxee saaga mooy lan, bu ñu waxee ŋàññi mooy lan. Waaye ci sharia nag wala ci làkkum arab dañuy koy tuddee achatmu wala asabbu. Ñaari baat yooyu dafa jëm ci ñun li ñuy tuddee saaga. Ñaari yii nag dañ koo tere ci diine. Asabbu wala achatmu mooy firi ŋàññi ci ñun wolof, noonu lañ koy baat boobu noonu lañ koy firee, wala saaga. Léegi loolu nag nan lañ ko définir ci boroom xam-xam yi ñoom bu ñuy wax asabbu mooy lan? Boo demee ci al imaam Suyuti ci téere bi muy sharxa saxiix Muslim, mu tuddee ko addibaaj ala sharxi saxiix Muslim ibni Xajjaaj, dana ca wax ci wàllu asabbu, wax ne mooy chatmul insaani wa takallumu fi irdihi bima yaciibuhu, ŋàññi nit ak wax ci deram luñ koy xeebe, loolu moo tudd asab. Ñëwaguñ ci ngay di tudd awray way juróom wu góor ak wu jigéen de, loolu bokkut ak lii. Loola extrémisme la, xawma nuñ koy waxee, maanaam jéggi dayo, loolu leneen la moom. Wax nit ci deram luy tax mu xeebu ci kanamu nit ñi, loolu mooy asabbu. Boo demee ci téere bu ñuy wax at tawqif ala muhimmaati taarif, boroom xam-xam bu ñuy wax almunaawi nee na achatmu mooy wasful gayri bi ma fihi naqsun wa isra, ngay melal nit ci loo xam ne wàññeeku wàññeeku ak doyadal daf caa am. Am na beneen boroom xam bu wax ne saaga, ŋàññi, te mooy asabu wala achatmu ci arab, mooy kullu kalaamin qabix. Dasuuqi moo ko wax Ci xaasiyaam ba, asabbu mooy achatmu wa huwa kullu kalaamin qabix, lépp lu ñaaw lu ñu askane nit, nit ka doye dee ca, ñu wàccee ak darajaam, gotti ko, loola lu xeeti wax yooya la ñuy tuddee sabb. Loolu la ñuy tere ku ko def ci diine. Moo tax baat boobu, baat bi mu gën a jege ci wolof mooy ŋàññi. Ŋàññi, ndax ŋàññi suñ ko waxee mbir mi du jëm ci ndey wala baay, xel du ca jëm ci buñ yëkkatee wax ji. Dangay xam ne ŋàññi mën nañ koo def te duñ tudd sa yaay, duñ tudd sa baay, duñ tudd sa benn mbokk, duñ tudd benn awra itam, te day nekk ŋàññi. Moo tax ñu koy misaal, ñu ne boo waxee nit yaa ahmaq, loolu sabb la. Yaa zalim, yow dof bi nga doon naa nga, loolu ŋàññi la tudd. Ci wolof ŋàññi la ko tudde, mais ci arab sabb la ko tuddee. Mais wolof mën na ko bañ a tuddee saaga, ndax wolof moom saaga lu ci bëri daanaka ca nam gën a ñaawee ci awra wala ay ndey wala ay yu ni mel, yooyu la koy gën a jëmale. Loolu nag ñi dégg wolof dëgg-dëgg ñoo mën a tàqale diggante ŋàññ ak saaga lu fa dox. Boo demee ci téere bu ñu at taarifaat bu Jurjaan yi, wax na ca ne chatmu mooy zikru masaawi il insaan ala wajhi l isdira muwaajahatan, nga jàkkaarloog nit di wax ci moom ay ñaaw-ñaaw yoo xam ne dafay wàññi, da koy gotti, daf koy tuutal, daf koy waddal ci bëtu nit ñi, dootul tekkeeti dara. Arab yi nag ñu ca bëri nag ñoom duñ tàqale diggante asabbu ak achatmu, loolu benn lañ koy def. Lu dul ne nag ñenn ci boroomi xam-xam yi ñoom danañ ci indi ay tàqale, ku ci mel ne Abu Hilal al Askari ci téeréem bu ñuy wax al Furuq al Lugawiya wax na ca ne achatmu mooy saaga, boo ca ëppalee nag yaatal ca lool, loolu la ñuy tuddee asabbu, mooy ŋàññi nit, wax ci moom lu koy doye dal, bu xaabaabalee nag jël temps bu bare, loolu la ñuy tuddee asabbu, maa nga guddal ci ŋàññi ya. Dégg nga, ndax arab day wax asibbu, fekk kaala gu gudd lañ ciy jublu, guddaay gi baatu siin ak baa boobu loolu lay jëlaale. Kon chatmu mooy ŋàññi nit ak wax ci moom lu koy doye dal ak wax ci ay ñaaw-ñaawam, loolu la ñuy tuddee chatmu. Soo ca xaabaabalee nag loolu mooy asab. Am na lum bokk ak hijaa itam, ndax waaye alhijaa u loolu ci way lañ koy def. Am na lum bokk ak alqadfu itam, waaye alqadfu tooñaange gi ci wàllu njaaloo ak tuuma bu jëm ci loola la jëm. Am na lum bokk ak itam, maanaam xeeti ŋàññ yi ñuy wax ni li ñuy tere, am na lum bokk ak xiiba, jëw, waaye jëw ci gannaaw nit ki lañ koy def. Lii di ŋàññi wala saaga lu ñuy tuddee sabb wala chatm, loola bu ko nit bareelee dañ ko tuddee rajulun subaba wala rajulun shattaama, koo xam dafa dëkke loolu di saagawaate rek, di ŋàññaate rek, di ëyibalaate rek. Ànd ak lii lépp nag mën na bañ a tudd ndey kenn wala bàyyi kenn wala awray kenn, te du tee ŋàññi la tudd. Sharia dafay bañ loolu, daf koy tere. Loolu daf koo tere ci alquran, ci sunna ak ci waxu boroom xam-xam yépp. Amut fu mu daganee ñu jëmale ko ab jullit, précisément ab jullit, na ngeen bàyyi xel loolu, baatu ab jullit, ñu yëkkati ay ŋàññi wala ay suufeel wala ay doyadal wala ay di ko jëme ci moom ab jullit, loola dafa xaraam. Dafa xaraam ci alquran bi yépp nag, ala tuulil xat, maanaam amul fu ko alquran di daganalee naan léegi saagaal wala ŋàññal wala ay bëlal ab jullit. Buñ demee ba koy nangu nag ci lislaam, dafay am ay ruq yu sew lay doon, fu xata xata xat lañ ko fay nangoo, ci ay charte yu dëgër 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 la ñuy boole pour mën a nangu loola dem. Loolu nag mooy ŋàññi, saaga, yooyu lañ tere. Amma tudd awray wayjuru jàmbur, loolu dépassé na xaraam, parce que wayjur wa Beneen nit la bu séqut ak yow miy wax dara. Danga tooñ ñaari yoon, mooy da nga tooñ ko fi nekkul, ku séqut ak yow dara, muy benn. Loolu ngeen ko war ko lijjanti. Ak itam kii nga xam ne dafa jokk ca kooka nga ŋàññ ko, ak baat yu ñaaw yi nga wax ci publiquement mu yàq ci société bi dara, loolu beneen yeneen i responsabilité la yu bare. Ak influence bi nga def ci nit ñi bañ koy royee ci yow di saaga ñeneen ak di tudd awray ñeneen ak awray bàyyi ñeneen, te loolu bokkut ak li sharia di tere. Moom sharia moom waxul ay waxi awra, moom yooyu xamu ko, lislaam xamul loolu. Mu jëm ci jullit abadan amut ci sharia bi ba sharia bi jeex. Yàlla wax na ci alquran ci suratul Baqara: wa qulu linnaasi xusnan. Boo leen wax ak nit ñi, na nga leen wax lu rafet. Boo demee ci téere tafsir yi wax nañ la wax ju rafet nag mooy digle lu baax, tere lu bon, jàngale xam-xam, tasaare jàmm, ak bépp wax bu neex boo xam ne day mën a jëriñ ay jullit. Ndax nit ñi boo leen mënta rafetalal ci sa alal, danga koy weccee sa làmmiñ ci wax ju rafet. Ci loola nag lañ tere lépp luy wax lu ñaaw jëme ko ci aw nit, ba ci ay yéeféer sax léeg-léeg ñu tere la ko. Yàlla wax na ne wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsanu. Boo demee ci téere tafsir yi wax nañ la lépp lu jëm ci wàllu ŋàññante ak lu jëm ci wàllu woowu dañ koy tere, xataa nga jëmale ko ci yéeféer. Ndax ab jullit diggam ak yéeféer yi daf cee war a wone exemple bu rëy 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 bu rafet, nekk ku yaatu dënn, ku mën a maslaa, ku mën a muñ seeni tooñ, ku mën a jëfe ndigalal Yàlla ba noppi di yaakaar ca muñam googu payam moom suñ borom. Yàlla lépp lu jëm ci diggante ay jullit, loo ca wax ci luy doyadal jullit booba, loola lor la koy tuddee. Walladina yu'duuna almuminina walmuminaati bi geyri maktasabu faqad ixtamalu buhtaanan wa ithman mubina. Képp kuy lor jullit ñi, moo xam yu góor yi wala yu jigéen, ci loo xam ne taqewuñ ca, laalewuñ ca, yow yaa tàng sak tàng rek di dal ci seen kaw wala nga leen di saaga, xamal ne gàddu nga bàkkaar bu rëy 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 rëy, sosal nga leen, te sa digganteeg sa borom dana tar lool. Yàlla xàjji nañu ci lu jëm ci wàllu ŋàññi ak tuutal doomu aadama yi ak doyadal leen. Wa qul li ibaadi yaqulu allati hiya ahsanu. Nañuy dëkkee ci wax lu rafet. Waxul wax lu rafet sax, waaye wax la gën a rafet ci kàddu yi jëme ko ci seen mbokk jullit. Bu njuumte amee sax, nam gën a rafetee lañ koy corriger. Dégg nga, bu tooñaange amee, nam gën a rafetee lañ koy jaamaarloo ak moom ak yu ni mel. Yooyu yépp ndax innamal muminuuna ixwatun. Ixwa nag suñ ko nekkee moo di ay mbokk. Lépp loo xam ne dafay safaanal mbokk yooya ci ŋàññante, saagante, waxante ay ayib, sullente ay mbóot, loolu lépp sharia daf koy tere. Képp ku ko def nag, def nga lu sharia di tere. Boo ko jëmalee ci jullit, mën nga koo def nag muy sa jëfi bopp yow, waaye di ko jéem a askan sharia bi nag ak di ko jéem a layal nag, loolu beneen connerie la, yeneeni bàkkaar lay jur. Sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam tere ñu ko ni ko alquran tere. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ko soloo, ñu jëlee ko ci Sayyidina Abdullah ibn Mas'udin, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sibaabul muslimi fusuqun wa qitaaluhu kufrun. Saaga jullit loolu ak kàccoor la, xeex ak moom nag kéeféer la. Qaadi Iyaad wax na ca ba muy sharxa Saxiix Muslim ba, te mu tuddee ko Ikmaalul Mu'lim, wax na ca ne sibaabul muslimi fusuqun boobu ñu wax mooy xurujun an taati wa waajibi sharci, maanaam la sharia waraloon nga def ko, bàyyi nga ko fa yow. Yow mi saaga ab jullit, waxuma saaga ab yéeféer, ñëwaguma ci masala boobu. Saaga ab jullit loola dafa mel ne Yàlla dafa tracé nii nga jàdd jaar weneen.
Sharia dafa tëral lii, nga bàyyi ko fa dem ca leneen. Qaadi Iyaad wax na loolu ci Ikmaalul Mu'lim. Boo demee ci Qastallaani ca Irshaadu Saari ba muy sharh Sahih Buxaari, wax na ca itam ne chatmul muslimi wa takallumu fi irdihi bi ma yacibuhu wa yulimuhu, loolu fusuuqun. Fusuuqun mooy lan? Fujurun wa xurujun anil xaqi, ak kàccoor la, ak génn dëgg la. Loolu dafa safaanoo ak dëgg. Képp kuy ŋàññaate rek nekkatoo ci dëgg yow. Bu fekkee ne ŋàññee dafa jëm ci ab jullit, loolu amoo ci dëgg yow. Moo tax yonent waxul ne assibaabu fusuuqun, waaye sibaabul muslimi fusuuq, ndax ab yéeféer am na fu ñuy soxlaa ñu ŋàññi ko, am na fu ñuy soxlaa ñu saaga ko, am na fu ñu soxlaa ñu sikkal ko, ñu doyadal ko. Loolu am na fu ñu koy soxlaa, ndax sunu digg ak moom dafa am lu fa dox. Léegi nag ab jullit moom daa amul lu war a waral loola, moo tax ñu ne boo ko defee rek génn nga dëgg. Alimaamul Qurtubi, waxuma Qurtubi borom tafsir bi, Qurtubi bi bind al mufhim lima ashkala min talxiis kitaab Muslim, moom wax na ne sibaabul muslimi fusuqun mooy xurujun an alladi yajibu min ixtiraami al muslimi wa xurmati irdihi wa sabbihi. Buñ ne sibaabul muslimi fusuuq, moo di ne saaga ab jullit kàccoor la, mooy génn nga li nga waroon a def, génn nga ca. Mooy dangaa war a xormaal ab jullit, xormaal ab deram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du foofu rek la ko teree de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadis boo xam ne ñëw na ci Tirmisi, ñëw ci Ahmad, ñëw ci Xaakim. Mu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne laysa al muminu bi taani wala laani wala alfaaxishi wala albadi. Ab jullit du nekk ab jamaakon, maanaam koo xam ne day dëkke di jam ay deru nit, deru jullit. Laan mooy kuy rëbbaate, di ñaan ay alkande rek mu jëm ci ay jullit. Loolu nag mafhum boobu nag du caagee ne boo ko dëkkee lay bon, mais boo ko defee déedéet. Siixa boobu mu def mubaalaxa noonu tekkiwu ca dara ca mbir ma, waaye rëbb ak jam deru nit, rawatina ab jullit, daanaka dafa araam, moo xam lu tuuti nga ci def wala lu bari. Boo ko dëkkee moom day gën a garaaw rek. Alfaaxishi mooy koo xam ne day wax, wax bi wax bu ñaaw lay doon, bu ko xasee ba sànni nopp yu ko dékku rek day déranger wu ci xeetu kàddu yooyu, xeeti baat yooyu. Ñu ne bokk na ca ngay wax wax yoo xam ne dañ ko war a suturaal, nga koy dóor ci digg bi, loolu ci faxsha la bokk. Walal basi, ku ñaaw aw làmmiñ, loolu yépp dañ koy tere ci sharia. Kon xadis bi wax na la ne meloy jullit bu mat sëkk-sëkk moom lii du ci bokk: ŋàññi nit ak doyadal ay nit ak jam seeni maanaam personnalité ak di leen rëbb ak di wax ci ñoom wax ju ñaaw. Bu dee ay jullit lañu, yow amoo ci benn droit te doo ci am benn droit ba faw, ba faw, ba faw. Sayyiduna Abi Dhar, Sayyiduna Abu Dharrin radiyallahu anhu, am na xadis bu ñëw ci Buxaari ak Muslim, ñu am ñu ko romb ca fam nekkoon, ñu koy wax Rabaza, mu nettali fa ab xadis ci tënk. Mu nettali fa ne moom benn bis nekkoon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am mbokkum taalibeem, maanaam ab saxaaba ne moom, ñu am luñ jote ñoom ñaar, te mbokkum taalibe moom yaayam ajam la, du arab. Nee na ma sikkal ko ci yaayam, dégg nga, moo di ne yow yabna sawda wala yu mel noonu, doomi nit ku ñuul ki. Ñoom duñ du affaire awra de, saaga na ko ndey, mooy wax na ko ne yow sa yaay jaam la, wala yow doomu nit ku ñuul nga, wala doomi pël bi, wala doo nga jublu ca taayiir, maanaam suufeel ko wala doyadal ko. Loola Mu am nag mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko diw moo ma wax nangam ak nangam. Yonent bi ba mu tase Seydina Abi Zar daf ne ko innaka mru'un fiika jaahiliya, yow ak ceddo daa des ci say mbir, yow Abu Zar. Ndax wax yooyu nga wax noonu, loolu du mbiru lislaam, du lislaam, loolu affaire ceddo la. Mu ne ko yaa rasulallah, man sabba rijaala sabbu abuhu wa um sabbu abaahu wa ummahu, ku saaga nit ñi ñu saaga waat sa baay, ku ŋàññi nit ñi ñu ŋàññi sa baay, wala yu mel noonu. Dafa bëgg wax ne moo ma wax loolu, ma wax ko ko. Yonent bi delluwaat waxaat ko wax bi, innaka mru'un fiika jaahiliya, loolu mbiru ceddo la. Diwa ma saaga ma delloowaat ko ko, loolu affaire ceddo la. Léegi su fekkee ne nag yow jàng nga Sahih Muslim, jàng Buxaari, jàng xisab Abu Dhar ak la ko yonent waxoon innaka mru'un fiika jaahiliya, ak lam layee wax ne dañ koo ŋàññi, moom itam mu fayu. Yonent ne ko loolu mbirum ceddo la, ñu saaga la nga fayoo saaga, loolu mbiru ceddo la. Jëmmi ngay saagawaate de ŋàññaate mbirum ceddo la. Waaw, boo ko jàngee xam téere yooyu jekk ko lool, dëkkee di ko def, yow jàngoo la ñuy wax rek, jàngoo ko. Boo ko jàngoon danga koy jëfe.
Mais nag ma saaga ma fay rek, amul taal, amul lee, amul suuf, kenn gënu mayuma kenn nga di ma saaga. Man ku ma saaga ma fay, ku ma dóor ma fay. Man tubaab laa jàng de, bokk ma jàng yi sa gël doo xanaa si Malick, man nekkuma ci loolu.
Maanaam ku ma saaga ma fayu, loolu mbirum ceddo la. Kenn gënuma, mbirum ceddo la. Ñu nag tey moom faaw ñu jël temps tuuti nag ci affaire masala bi, te mooy wàllu ŋàññ ak yu mel noonu, jëmale ko ci jullit, ban àtte la am, ndax loolu mooy identité Abdou Hamid. Ku ko xamul sax naa naan kiy saagawaate wala kiy ŋàññaate. Ñu ñi yépp nag am na lu ñu jotoon a roy wala jotoon koo sànkule ci topp ko ak di ko suivre ak di roy ci ay mbiram, ba ñun jeexitalu woon nañ tuuti ci ay mbiram, maanaam ci sunu tontu ci képp ku ñu mosaan a xam, maanaam diw day fen, dégg nga, waxul benn dëgg, amaana day nekk borom xam-xam bu juum rek, mënoon nañoo am ay teggin yu ñu ko mënoon jaaree ba corriger yëf yi, waaye ci lancé boobu rek lañ nekkoon. Ñaari baat rek ñu ne day fen, day kàcc, waxul benn dëgg. Gaa yi sarxu lool, sëñ bi nag li ngay wax am na solo, waaye xam nga yi nga ci dugalaale moo ci bokkul, man leen maa lànk. Yooyu yëpp ay cànkute la woon. Nekk ak Abdou Hamid rek, nekkuma taalibe sax, waaye kuy déglu di roy rek. Waaye xam nga moom boo fa nekkee da ngay yaroog sa sago, boo dajeeg sang bi nag nga yaru nag, li tudd yaru dëgg-dëgg, ami teggin. Sa xaal di wax ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Rabbi nag maa ngi ciy jublu sang bi ca innahu rabbi ahsana mathwaaya bi nga xam ne yonent Yàlla Yuusuf mi ngi ci jublu imra, mi ngi ci jublu azizu Misra. Moo tax yooyu génn naa ci lool, dama koy xeex nag, kenn waratu koo def. Abdou Hamid nag moom dafa tàmm ŋàññ ak saaga ba loola nekk loo xam ne ku ko def da ngay am ay tiyaaba.
Ki la dàq saaga ndey mu rëbb Yàlla. Xam nga waaye saaga baaxul, da ngeen di fen, saaga baax na. Soo ko saaga koo war a saaga. Li bon mooy nga saaga koo saaga, saaga ak jaasi ñoo yem.
Saaga ak jaasi ñoo yem ci kan? Ci kan? Ci ab yéeféer wala ab jullit? Jullit moom jaasi kenn du ko yëkkati jëmale ko ci jullit ngir ne daf laa tooñ wala daf laa wax dara. Ni ki noonu itam kenn jëmale ay ŋàññi ak saaga jëmale ko ci jullit ngir ne daf laa tooñ wala daf laa wax loola naqari. Boo demee ci téere bu ñoo Xilyatul Awliya bu Abu Nuaym ca tarjamay Muhammad ibn Ali al Baqir, wax na ne qabixul kalaami silaaxul liaami. Qabixul kalaami, wax ju ñaaw, ay ŋàññi ki saaga, silaaxul liaami, Mooy ngànnaayi ñu doye di ñi. Abu Hamid al-Ghazali wax na ci Ixya Ulumi Diin ne alfuxshu wa sabbu wa badaatu lisaani madmumun wa manhiyun anhu wa masdaruhu alxubsu wa lumm. Ñaaw làmmiñ ak ŋàññaate ak wax wax ju ñaaw, loolu dañ ko ŋàññi ci sharia, dañ ko tere. Moom nag fa mën a jóge nag la tax nit man koo def du lu baax. Du caage nag ŋàññi nag mooy ngay saaga nit ñi ay ndey ak yu mel noonu, loolu beneen étape la bu gën a kawe. Ñun ñi ngi toll ci ŋàññi wax nit lu koy doya dal ci kanamu nit ñi, wala wax nit ay sikk, wax ci nit ay ayib yuy tax kenn dootu ko fonkati, daraam dootul baax, yu mel noonu. Wala wax nit muy nit nga askan ko mbaam wala xaj wala nàngam. Kon li sharia di tere àggagul sax ci li muy def moom. Yi gën a woyof ci yi muy def yooyu la sharia di tere, mais yi muy def dëgg-dëgg nag yooyu moom dépassé na tere. Ndax al imaamu Nawawi wax na ne alfaaz yi nga xam ne dañ koy tuddee ŋàññi mooy ngay wax ak koy xulool naan ko yaa ximaar, yaa tëys, yaa këlb. Loolu mooy saaga, loolu mooy ŋàññi. Fa hada qabixun li wajhayni, nee na loolu lu ñaaw la, ñaari anam la ñaawe nag. Bu njëkk bi mooy kadib la, ay fen la, du wax du dëgg, ndax lan, kooko du ximaar. Dégg nga, beneen bi itam isa la, dangaa lor kooku. Biñ waxee ba léegi tuddaguñ fi baatu ndey, ay ndey ak yooyu. Abdou Hamid nag nee na ku dàqa saaga ndey, ndey yaa ëpp Yàlla. Booy saaga ndey looy wax? Doo wax xaj bi nga doon de, doo wax mbaam de, dafa am ay baat yooyu tegale wax ko. Bu fekkee saaga ndey la, te moom nee na saaga ndey nit ku koy def yaay ëpp Yàlla, maanaam tiyaaba la daal. Amul benn jullit nag ci àddina boo xam ne sañes na koo saaga ndey, amul. Loolu amul benn texte sharia, du alquran, du sunna si yonent bi, du waxu benn saxaaba, du waxu benn madhab ci madahib bi, du waxu benn borom xam-xam, du dara. Ku bëgg a saaga nag, saaga nit ñi ndey mën nga ko def, su boobaa sa masuuliya la, waaye amul kenn ku ko mën a layal ci fenn ci sharia, amul. Rawatina nag di saaga koo xam ne par exemple da doon wax dara mu juum, wala mu wax lu mu warta wax ci sharia, kooku dañ koy corriger, xamal ko lii nga wax nii nangal, bu dee waxi kéeféer la sax ñu ne ko li nga wax waxu kéeféer la, waxu nang, mais kenn du ko saaga. Saaga bi maanaa ŋàññi moom dañ ko war a xamal rek su fekkee jaahil la. Su fekkee ne ku ko xam ba noppi nag mu wóor ne ñu ne kii xam na ko ba noppi yàq diine ji képp moo ko tax a jóg, kooka nag dañ ko war a ŋàññi. Ŋàññi ga nag mooy léegi au lieu ñu naan daa juum, xëy na dafa jaa, da ngay fen. Te loolu bala ñu ko wax nag da ngay fen, da ngay kàcc yu ni mel, day fekk ne am nañ ay preuve yu leer naññi ne kii nag moom lee ko tax a jóg, waxuma ay tuuma de wala ay njort yu ñaaw yoo am ci moom. Ndax loolu kooko jóge na ci xormab jullit, ma ngay dugg ci affaire caay-caay. Waaye nag amut fenn fuñ koy saagaa ndey moom, maanaam di tudd ay ndeyam, loolu amul ci sharia ak lu mën a def ci àddina. Léegi nag déglul Abdul Hamid, maanaam dafa am ku wax lu mu wërta wax, la mu wërta wax sax loola mënees na ko wutal ak génn, waaye xëy na bu ñu xamee lan la ci jubloog yu ni mel. Waaye daf ne ba mu ko waxee rek nangam lañ ko waroon wax, te kooka amaana ku borom baay bu baax la ak ndey ju baax a baax a baax, même bu fekkee ne moom ku dëng la.
Nit ñi ñoo bëgg kéefër au lieu ñu ne ko sa nangam taanu ndey. Waaw, boo bëggee Si Hadj Malick doon nangu ko bokkaale Si Hadj Malick ak Yàlla. Xam nga marque boobu yonent sax julli ci yonent bi bu dee ngir bi ñu nekk du farata. Kon mën nga julli ba jeexal te doo jaar ci yonent bi. Taaya du farata, fi ñu tudd yonent bi yëpp du farata. Kon nan nga waxee ne mbindeef sàngam moom muy julli te jaaruloo ci moom? Xanaa dañ bëgg génn ci sax mu ne jàngal Faatiha rek, gaa yi jàng Faatiha ba ne Maalik yawmi diin, mu ne ma ko Maalik yawmi diin boobu Si Hadj Malick la.
Lii mu def ni dafa xaraam ci sharia. Amul benn texte ci sharia, alquran wala xadiis wala dara wala jëfu yonent bi wala waxu boroom xam-xam wala lenn ci sharia lu koy mën a dëgëral, amul ci àddina. Li am rek mooy yow yaa am sa tabia bopp, nekk ab saagakat wala ŋàññikat. Loolu sa loolu dafa ëpp sax, maanaam nekkul ay ŋàññi kese, waaye tudd ay ndey jàmbur, loolu dafa dépassé mbirum ay xaraam ak yu mel noonu wala sharia lum ciy wax, ndax loolu tooñ ya ca aju dafa bëri. Ndax kooka mu ŋàññi rek wala kooku mu tudd ndeyam, am na fu ma déglu muy seede neen bu rombaan ndey kooka dafay fekk mu yor kaamilu alxuraan foo ko rombee ci buntu kër gi. Ndey jooja léegi wax boobu nu ñu koy lijjantee yaag moom. Man nag li ma xamoon ci Abdou Hamid mooy diw day fen, diw day kàcc, diw waxul dëgg, diw waxul nangam yu mel noonu. Waaye ndeke ba yëf yi xewee, boo duggaatee ci yëf yi di ko toppaat, ndeke mbir mi gën na garaaw lool. Am na xeeti saaga yoo xam ne ci fan yii laa ko door a dégg man. Moo tax ni muy bettee ñépp noonu la may bettee.
Daan nag boo waxee dëgg ma metti ci saas. Waaye bu juuman ba ren muy ci góor gi Abdou Kër ma ne seen nangam taan doonañ ci départ. Waaye bi déglu wax ah moo doon wax dëgg ma ne ah kontaan ci saas may yow.
Léegi lii nag li nga ciy déggee mooy dafa mel nit ki moom ku ko laal du ko laal affaire sharia de, ndax fii daf ne dañ kaa tooñ, mu dem ñu war a àtte, daañ ne ko yow lañ tooñ, mu kontaan, mu ne suñu waxul woon loolu wax leneen dama leen di saaga. Kon saaga bi ajuwul ci wàllu sharia, ajuwul ci wàllu diine la ñuy défendre saaga, déedéet. Te diine kenn du ko défendre loolu. Waaye boo mënoon a wax ne li ngay saaga lépp ci wàllu diine rek la jëm, ñu ne baax na, ne la loolu dañ koy tere ci sharia wala nangam ak nangam. Waaye bi gën a garaaw nag mooy saaga bi léegi ku ma laal ma saaga la. Loolu nag moo mujj coiffé mboole jotaayam yi ak éducation bi mu def ci xeetu yarin bi. Léegi taalibe yeeg njaboot geeg, léegi boo ma waxee dara rek ma saaga la. Te waxuma saaga naan yow dof beeg yow mbaam de, saaga ndey, wax wax sa nangam. Am na ci loo xam ne wax dëgg fa Yàlla daf ma bett lool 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 lool, mosuma ko xam, mosuma ko dégg. Te loolu képp ku ko dégg jommi. Te mooy di saagaanteeg ëppal ci ay audio WhatsApp ba mu ëpp, daanaka ëpp na 100. Loolu ban diine lañ doon défendre foofu? Foofu kenn défendre fa dara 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 dara, lu dul nit ki mooy mer di wax wax bu ñaaw. Man na xam naa ko ci dal nit ñi lool ak défendre ak tàngoor wu métti métti, waaye xeeti saaga yooyu moom mosuma yaakaar ne ab jullit loolu dana génn ci làmmiñam, te mu nekk lu ñuy enregistré di ko sànni muy dem. Te loolu lépp mer moo ko waxal, moo ko waral. Te moom wax na ne koo xam ne foo mere lu la neex ngay wax, doo dee ci liimaan.
Loolu nag dafa bëri ci nit ñi. Am na ñooñ bu ñu meree lu leen neex wax. Xam nga loolu kooku ci doo dee ci lislaam de. Ah, doo dee ci lislaam mer.
Loolu nag mooy sunu première partie incha allahu ci masalam saaga mi ak ŋàññaate yeeg wax yu ñaaw yi. Liñ ci bëggoon a leeral mooy amul ci sharia. Loolu sharia da ko ŋàññ itlaaqan bu fekkee ne ci jullit la jëm. Moom nag day layee ay xadis yoo du ci bàyyi xel, maanaam ŋàññ bu jëm ci ab yéeféer, loolu beneen àtte la. Moo tax li muy àtte woo lépp di ko layoo ci xadis yu muy tudd ak lépp lu mu wax, loolu dara wéeru ci. Loolu nag deuxième partie la. Wasalaamu aleykum.